Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV.
Dañ cee war a jànge, fàttalikoo ci nag naka la ñuy toppi ndigul Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Te jàngin mu baree baree ci am, ndax maam Ibrahim du moom képp doon jëfe loolu. Doom ji ñu ko doon rendiloo nag dafa am wuy jur muy baay. Baayam boobee naka la ko doon toppe moom it, ak naka la baayam meloon ba baayam wax ko ca saasa kàddu ko daanu rek, mu ne ko: "Bàyyi, defal li la sa borom digal." Loola ban baay moo mel noonu ba bu waxee rek doomam ne ko: "Baay, bismillah"? Baay bu jub, baay bu baax, baay boo xam ne ni ci kër gi ne ca kanamu njaboot ga di jëfe ndigul Yàlla suñu borom. Bu ko defee njaboot gi di ko xool, di roy ci moom, ñu yëg ni seen baay topp ndigalu boroomam jaral na ko bakkanam. Baay boobu saa bu yëkkatee kàddoom bu daanoo, doom yi dañ koy jëfandikoo, ndax danga xam ne seen baay ku ñàkk caaxaan la, ndax ñàkk caaxaan mooy ragal Yàlla. Kon loolu man si ne ko cay jànge ne baay ci boppam moo war a jiitu jël responsabilité am. Bu ko defee doom yi ñoom it ñu mën a jël seen responsabilité. Doom yi it ñoom it war a góorgóorlu bu baax, ndax kii day muy Ibrahima alayhi salaam, keroog bi nga xamee ne ndigal li wàcc na ci moom, xam gum xam doom yi moom it, yar gi mu ko yar ak rafetu yarin wa tax na tëbul tëb rek ne ko: "Kaay ma dem ma rend la." Dana ko: "Yow sama doom, lu ci sa xalaat?" Sa bu ko nettalee lim gis ba nopp, li ko boroom digalee ba nopp, dana ko: "Lañ moo ci sa xalaat?" Ndake njaboot gi ci boppam ñoom it àq la ci ñoom, bàyyi ñuy diisoo ak ñoom. Bàyyi balaa jël benn décision ci biir njaboot gi dafa war a diisoo ak njabootam. Du wàññiwu dara, yàqul dara, ndax Ibrahim dafa waxoon doom ne ko: "Fanzur maa saa tara, lu ci sa xalaat?" Ndax kër gi dañ ko war a waxtaane buñ bëggee mu mel ne kër Ibrahima ak doom ja. Ba mu ko waxee lu mu ko wax ka saa sa xam na baayam dana ko: "Defal rek, defal li la sa borom digal. Man day satajiduni insha Allah min as-sabirin, da nga fekk ci man may ku dëgër, ku mën a muñ." Ndeke loolu baayam xamoon na ne moom loolu la koy tontu, ndax loolu la xam ci moom, loolu la ji ci moom. Kon responsabilité bi njaboot gi ñoo ko séq, dañ ko war di jël. Kenn ku ne na nga mel, sa doom bu ñëwee bu mel ni yow it mu fuuf la. Kon loolu luñ ci mën a jànge la te góorgóorlu ci baax a baax a baax a baax. Bu ko defee it xutba yii lii ñuy wax rek lay jàngale, mooy nit ki naka lay mel ba man na doon nit koo xam ne nit ku mat sëkk lay doon ba mën a topp Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi defaloon xutba bi lu yàgg-yàgg, lu ma 100 at, waxtu wu ne ñi ngi koy jàng muy yeesalaat, te waxtu wu ñu ko jàngee day mel ne tey la ko def. Te li ci nekk lépp mooy ragal Yàlla suñu Borom, naka la ñu toppee Yàlla suñu Borom, nuñ koy wattandikoo, ngir moom xam na ne Yàlla ku ñu ragal la, Yàlla suñu Borom ku ñu wattandiku la. Buur la boo xam ne sëriñ bi def xutba bi xam na ne moom ku ñu war a ragal la. Du buur bu ñu ñaaj, buur la boo xam ne bu raglu la, bu dëggu la, te lim wax dara ko def. Lim digal jaam ñi ne leen def leen ko, bu ngeen ko defee ma fay leen ci aw yiw, xam na ne moom loola moom du ci mës a jug. Waaye lim tëkk ne bu ko kenn laal, loola ku ko laal kenn amul maqaamaam dox sa digg sa borom. Kon nag mbokk yi, ku mat a xam lu mat a xam la. Ba xutba yi dañ koy jàng rek, Yàlla ragal leen, ragal leen Yàlla. Yàlla moomu day buur boo xam ne moo moom jaam ñi. Moom gi moom jaam ñi nag da cee am sañ-sañ boo xam ne ku dul moom amu ko ci. Ndax jaam bu ne Suñ borom dalaa bind ci wéet, te bu lay yóbbu ci wéet la yóbbu, te buy wéet ëllëg yomal xayaam bu lay laaj ci wéet la lay laaj. Loolu mbokk yi lu ma tax xam la. Bàmmeel yi ñuy dugg, ku dugg yow ak sa bàmmeel, kenn wéttaliwu la ca, yow képp. Kon nag mbokk yi, borom bii ku mat a ragal la, nan leen ragal Yàlla. Jamono bi ñu toll nag, ragal Yàlla jamono bu ne lañ ko soxla, waaye jamono bi ñu toll nag ci la rawati, ndax ñi ngi ci mujjug jamono yi. Ni jamonoy doxe, ku ko gis xam ne ñi ngi ci mujjug jamono. Mbooleem yoon yi sunu boroom rëddoon ne jaar leen ci, gaa yaa ngi ci mboy bi, wàcc na ko bu yàgg yàgg, wàcc na ko bu yàgg yàgg yàgg. Nan leen dellusiwaat ci yoon wi te xam ne yoon wii ku ca jaar da nga àgg fa sa borom, te mooy yoonu njub, te mooy yoonu mbaax, mooy yoonu diine, mooy yoonu lislaam. Leneen lu dul loolu nag ay ñall kepp la, te ku jaar ci ñall mën ngaa daje gaynde, mën ngaa daje bukki, mën ngaa daje yeneen ak yeneen yuy lore, te yooyu mbokk yi lu mat a wattandiku la. Kon nag nan leen góorgóorluwaat balaa noo waru fa kanamu Yàlla, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ne àdduna ji dundub wor la, wa mal xayaatu dunya illa mataaul xurur. Du dara loo xam ne loo fi jal lu mu bari bari bari, loo fi daje lu mu bari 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 bari, fii nga koy bàyyi te du yàgg. Yow mi yor àdduna ak li ci biiram, li bis yi neex neex, bis dana ñëw boo xam ne doo ci bëgg ci dara. Te bis bi nga bis yi ngay dund, bis bu Yàlla sàkk nag ci bis yi dana ñëw nga fàttali nga amoon lépp. Ci bis bu seen nag da nga fàttali nga amoon yow, ndax saa boo nelawee fàttali nga yoroon. Koo xam ne nag saa bu nelawee fàttali mu yoroon, gaa yi am na bis nga ñëw boo xam ne mat naa waajal bu baax a baax a baax, ba say jëf du neen, say jëf waro du ci am. Waaye ku topp mbumbaay mii ak riir mii ak yëngu àdduna mii, da nga yàq sa diine, dana yàqu te doo ko yëg. Te wax ji bari na lool, coow la bari na lool. Damay dellusiwaat nag ci responsabilité yi nga xam ne mbokk yi ñun ñëpp ko bokk, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yonent saa sallam nee na yéen ñëpp kenn ku nekk ab sàmm la, dees na ko laaj lam sàmmoon, kenn génnu ci nag. Réew mi ñu nekk ba wal xayaamee ca kanamu Yàlla suñu borom dana fa teew, dana laaj ñun xarnu bii, ñun génération bii nga xam ne siècle bii ñuy dund, ñi ci dund ñëpp Yàlla dana leen laaj nu ngeen defoon ca seen réew moomee, ndax yéen lañ ko dénk. Kan moo ci ëpp responsabilité nag? Mooy njiitum réew mi, ndax moom kat moo nu laaj ne dénk leen ma réew mi, ma yoral leen ko, ma yoral leen seenum yar, seenum njàng, yoral leen seeni tool ak seenu dund ak seenum faju ak lépp lu ngeen aajowoo. Ñu ne ko am jëlal, yemun ca di jël sunu alal di ko jox ju mën a defe loolu. Waaw, moom bu deful la ko war, lu mu war a def? Ñun leen man lépp defal nañ ko, laaj nañu sunu kaddu ñu jox ko ko, nañu sàmmal sunu kaddu, sàmmal nu sunum réew, ndax sécurité bi jox nañu ko ba mu doy, jox ko lépp lu mu aajowoo ba du xiif, du mar, du rafle, du jaaxle, kenn du ko bett. Kon nag moom war naa fexe ba góor-góorlu ci noonu bu baax a baax a baax. Lii xew ci réew mi kenn ëpp ko ci responsabilité. Bakkan bu ci faatu bala ñoo laaj kenn moom la ñu laaj. Ku fi xiif wala ku fi mar bala ñoo laaj kenn moom la ñu laaj. Omar ibn Abdul Aziz ak maamam ja Seydina Omar, ñoom de ku xam nanu yore woon état, nanu yore woon nguur, doo bew, da nga góor-góorlu ci saw askan, doo leen lor, doo leen finnaal.
Ndax ñu maandu loon woon ci seen askan. Waaye nag, waa ñun nag, lan moo ci suñu responsabilité? Ñun ñi nga xam ne nag ñooy seet ku ñëw ne jox leen seen kàddu rek, duñ ko seet, ñu ne ko tell jox ko suñu kàddu. Mu ñuy dóor, di ñu lor, mënuñoo faju, mënuñoo lekk, mënuñoo naan. Kon ñun ñoo amul fulla. Nañu xam li ñu war, xam suñu responsabilité ci réew mi. Réew mi nun noo ko moom. Kenn du génn ci bitti ñëw fii ci réew mi di ñu ko defaral. Ñun Sénégalais yi, nun nooy defar réew mi. Waaye di xaar ab tubaab wala ab naar wala ab américain wala keneen ku dëkkul ci réew mi di ñu ko defaral, amul, duñ ko mus a am. Boobaa réew mi du defar. Nun nooy am fulla, am fayda, seet ku nu doy te doy nag, bañ a parparloo, ndax parparloo gi daa bari. Kenn fukk man kenn. Te 95% buñ taxawee ne lii lañ bëgg, faaw day am. Kon nun nanu am fulla, taxawaat suñ réew mi, góorgóorluwaat ci bu baax. Am réew nag mënta ñàkk ay royukaay, mënta ñàkk nag ñu teg ca kanam mooy ay kilifa. Réew mu ko ñàkk xar tas. Mbooleem réew yi am ay rébellion, ay coup d'état, li ko waral lépp mooy ñàkk kilifa. Suñu kilifa yi diine yii, nañ leen fonk, ñoom la ñu am. Seen kàddu yi ñu am ko si néew, ñun ñoo koy dëggal. Bu nu woyofalee seen kàddu yi, boobaa day ñeneen ñu seen kàddu di nekkul tus ñooy ñëw di ñu jox seeni kàddu, ñu koy jëfandikoo tam xam fu ñu jëmee. Te kenn ku ne xam na ne yow fa nga bokk, kilifa nga am, kilifa gu mat kilifa la. Fa mu nekk, fa nekk nag, ñun ñoo leen fa teg, ndax ñun ñoo leen di topp, ñoo leen jox addiya, ñooy góorgóorlu ci ñoom. Li ñu bëgg nan leen koy wax, li ñu bañ nan leen koy wax. Buñ leen jëw, buñ leen jaxase, nunu neen la. Nañu fonk suñu kilifa yi diine yi, noom it ñu delloo askan wi seen kàddu, déglu leen, ndax ñoom day wàccoo nañu ak ñoom, ndax topp nañ leen, roy nañ leen, bëgg nañ leen, sopp nañ leen. Nañuy bàyyi xel njaboot gi bu baax, ndax njaboot gi seen njaboot la. Ñin fiy rey seen njaboot lan, ñin fiy duma seen njaboot lan. Kon ñoom day dénkuñ leen réew mi, waaye bu ñu waxee ñu dégg leen. Nañuy wax ak waa réew mi, nañuy wax ak askan wi. Buñ ko defee day sunu réew mii, insha Allahu taala, buñ doxee diir bu néew, ñëpp dana bokk di santaat Yàlla. Balaa yi ak musiba yi ak dee yu bari yi, mbokk yi, nañu delluwaat ci tuub Yàlla, tuubal Yàlla suñu Borom. Ndax kenn ku ne xam na ne lépp liy am mu nuy mett, ñu di ko waxtaane ci suñu pénc yi, di ko waxtaane ci biir néeg yi. Loolu, mbokk yi, la nga xam ne nag mooy base, mooy fondement ba, mooy dellu fa suñu Borom, tuubal Yàlla. Suñu bàkkaar yi bari na lool, tooñeer gi bari na lool. Te réew mu ngeen fekk ñàkk sécurité amu fa, sécurité amu fa, xiif am fa, mar am fa, tawat, dee yi bari fa. Nañu dellu fa Yàlla rek. Bu ñu tuubalee Yàlla, ne ko: "Yow Yàlla, yaay sunu Borom, say jaamu ngi nii rek," mu jéggal nu, ndax moom buur bu baax la. Inna Allaha binnaas la raufur rahim. Yàlla ku ñeewantu nit la, ku yërëm nit la, waaye ab jéggalaa ko la. Koo xam ne nag nee na maay seen Borom, nabbi ibaadiya anni ana al-ghafur rahim. Waxal sama jaam yi ne leen man Yàlla ab jéggalaa kon laa, ab yërëma kon laa. Noonu la mel. Koo xam ne ku bari yërmande la, ku bari njéggal la, dañ koy jéggalu ngir Yàlla, mu nuy jéggal ngir Yàlla. Kon mbokk yi, nañu daal di delluwaat ci Yàlla suñu Borom rek. Bu ñu ko defee rek, suñu mbir yëpp dana baax. Noo xam ne nag tey bisu baalante àq la, bisub lekk ak naan la, bisub yaatal njaboot gi la. Bu ko defee, kenn ku ne na nga jëfe sunna si. Yow mi amum xar, na nga diglu imaam.
Bu rendee nga roy ca rendem googee. Bu ko defee it xar mi am na yu ca war, yu ñu ca war a def, sàkk sarax ak lekk ca, waaye di su ca jaay dara ba ca der ba, amul lenn luñ ciy def lu muy lekk ak naan. Bu la neexee nga denc ca. Loolu sunu mbokki mbusu beeg ndaw ko ndaay ñoom ñu ngi ciy muusal ndax loolu lu am solo la. Kon nag noo ngi baalu xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom boole baal na def ci suñu réew mi jàmm, saxal saxal ko fi te defal ñu bokk ci réew yi nga xam ne njub ak mbaax ak teraanga ak mbarke moo fa nekk. Di ko ñaanal sunu kilifa gi ak Seex Muhammadul Muntaqa, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te may ko ndam ci liggéey bi mu liggéey suñ Tuubaa. Di sant bu baax nag suñu kilifa yi fi too yi fi teew ci njiital Seex Modou Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di kilifa gox bi ñu ne, di imaam yi jàkk jumaa ji. Di ko ñaanal moom it ci taxawaayam bu rafet bii nga xam ne taxawu na ko njaboot gi, suñu borom guddal aw fanam, may ko ak wér. Di siyaare it sunu maam Sëriñ Moodu Mbakke mii, di ko ñaanal moom it, ak Sëriñ Baara, Sëriñ Saalix imaam muy nga xam ne moo fiy jiite àjjuma yi, ñu ngi ko siyaare. Sëriñ Seex Mbakke moom Sëriñ Ilimaan di seen rakk, di sunu wayjur, moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Ba baay Abdou Sëriñ Abdoulahan Mbakke moom Sëriñ Ilimaan, moom it Sëriñ Seex Jóob, Sëriñ Seex Mbakke moom it, ak njabootu Sëriñ Moodu Ablaye gépp ñoo ni siyaare. Di siyaare mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi, tudduma leen, ñoom ñëpp ñu ngi siyaare, di siyaare mbokk yëpp, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di wax ne kullu aamin wa antum bi xayrin. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information.